Marcel, xibaar yi dañ koy tàmbalee ak président bu njëkk bu Cour des comptes. Moom nag dina transmettre tey jii dossier rapport Covid 19 ministre de la Justice.
Ministre de la Justice boobu nga xamante ne dañ ko interpellé woon aljuma bi passé ci lu jëm ci wàllu rek suite bi ñuy nar a joxe ci gestion force fonds Covid 19. Moom nag dafa mel ni ministre des Finances dañ koy daal di déglu, ndax dafa waxoon ne prérogative boobu noonu ministère de, en tout cas président de la Cour des comptes moom moo ko mën a topp. Kon ministre boobu noonu dafa mel ni Cour des comptes boobu déglu nañ ko, ndax premier président bi moom dafay daal di rek saisir ministre de la Justice tey ci wàllu 6 milliard ci suñuy koppar yi nga xamante ne dafay def objet rek ngir ñu laaj benn ubbi information judiciaire ci 1000 milliards fonds Covid de riposte contre le Covid 19. Mu nar a nekk kon benn démarche buy mën a fexe rek ba ñu xam gestionnaire yi nga xamante ne dañ leen mettre en cause ci wàllu boobu noonu, ngir ñu mën a expliquer wu, waaye tamit disculper wu, ndaxte jamono ji dafa mel ni rek ay soupçon kese la ñu toll. Donc il appartiendra à la justice ngir rek mu def li nga xamante ne moom mooy lu war ci wàllu boobu noonu. Ñu continuer ko ak li nga xamante ne moom mooy toujours sujet bi jëm ci wàllu Cour des comptes. Coalition Yewwi Askan Wi di ngañ rek gouvernement bi, mu ne rek day néewal écart yi ñu seetlu ci wàllu gestion fonds Covid 19. Ci kanamu taskatu xibaar yi démb, Khalifa Sall ak ñi mu àndal jàpp ne rek situation bi ni mel day wone ne gouvernement bi daa rek jeexal. Ñu déglu ko moom Khalifa Sall ci micro Dissa Préra ak Pape Sangone Mbaye.
Et ce qui révolte, en tout cas moi je suis heurté par le fait que les autorités gouvernementales, les responsables de la majorité se mettent à dire non, tant de francs la, tant de sous la, par rapport ak li mu tollu lépp, lii moo ci am problème. Loolu kersa la, waroon nañ ko rus, waroon nañ ko jomb, parce que nit ki suñ la artoo te demagoo, munoo am benn système de défense bu dul ni tant la par rapport à tant. Pour moins que ça, des gens croupissent en prison. Pour moins que ça, des gens ont été déshonorés, traités dans la boue, traînés dans la boue, safla. Et ñoom ñu naan non, lii dong la, lii dong boobu. Ku mel ni man, il est heurté par ça. Je pense que li ñu wane rek mooy que nit ñi, ils ont atteint leur limite et que seetatuñu lu rafet ak lu baax, lu leen fi yàggal rek moo leen intéressé, et qu'ils essaient de justifier l'injustifiable.
ACT mu di Alliance pour la citoyenneté et le travail jano woon ak taskatu xibaar yi ci wàllu discours de fin d'année. Ñoom tamit nag nga xamante ni seen njiit mi di Abdoul Mbaye moom moo jëloon kaddu gi delsi ci rapport Cour des comptes bi ñu jàpp ne rek du mu jàpp ne moom Abdoul Mbaye du mujj fenn, benn sanction du ci nar a am. Mu jàpp tamit ne tournée économique yi nga xamante ne Macky Sall mu ngi koy def jamono ji du yoon. Abdoul Mbaye, ñu déglu ko ci reportage bi nga xamante ne moom la Fat Bintou Konté daal di def démb ba muy janook taskatu xibaar yi.
Tey jii dafa jàkkaarloo woon ci àllarba bi ak taskatu xibaar yi li moom mi nga xam ne moom moo di njiitalu Alliance pour la citoyenneté et le travail, Abdoul Mbaye. Li nga xam ne moom moo di rapport Cour des comptes, ma ngi ca mer ba futt, jàpp ne nag ab scandale financier boo xam ne li ko ci metti rek moom moo di benn sanction du ko ci am.
Sénégalais yi dañu war a nangu ne dénk nañu suñu réew ñoo xam ne loolu lañ doon ut ci biñ koy uti, bëgg ñu fal leen. Naa falu toog lekk li may lekk, naa falu toog ki moo loo xam ne askan wi moo ko moom, na ngeen dénk nañ ma ko rek, mais tibb di yóbbu sama kër. Mais loolu kenn du leen ci génnee, kenn du leen ci génnee fii léegi 2024. Te bu fekkee ne ñoo fi toog, kenn du leen ci génne diggante 2024 ak 2029, ndax noonu la ñu jàpp ne la ñu war a doxal réew ma. Politique, falu toog lekk li may lekk, defaru.
Visite économique bi nga xam ne njiitum réew mi mi ngi koy amal ci dëkk yi nga xam ne jamono ji ma nga fee ca Tambacounda, moom njiitum ACT mi ñuy xamal ni daal ab campagne déloyale kese la.
Candidat présidentiel, congrès parti moo ciy déggoo Naan yow taamu nañ la. Man nag dama légal. Xëy na ci sama deret la nekk ndax waajur ja. Waaye damay topp yoon. Fii léegi sama parti neewuma yow yaay suñu candidat, nekk guma candidat. Ah, waaye nag dinaa leen bind de ne leen bëgg naa doon candidat. Loolu moom dina am. Fas naa yéene doon candidat, na ngeen ma boole ci ñi mën a doon candidat. Bu boobaa nag congrès taxaw, ñoom ñu déggoo ci li nga xam ni kan la ñuy taamu mu doon seen candidat.
Ñu wax ci wàllum candidature am en 2024, Abdoul Mbaye du ñu xam ne moom bu sañoon nag mu nekk candidat, wante jamono ji congrès partem moom moo koy décider.
At ma ñuy dëgmal élection lay doon.
On entre dans une année préélectorale.
Waral na tamit ñoom la ñuy def nii wàllum politique politicienne lañ ko mën a duppee.
Il est manifeste que c'est de la politique politicienne.
Te it mënoo see sax génn benn yoon ne li ngay def nii du loolu.
C'est-à-dire, vous ne pouvez pas vous détacher de ça. Nous sommes dans une pré-campagne déloyale avec les moyens de l'État.
Teguñu ko ca yoon. Kopparu état bi la ñuy campagne.
Concert casserole bi nga xam ne ñu ngi koy initier, kii di leader du Pastef di Ousmane Sonko bëgg ko amal ci bésub 31 décembre. Ki nga xam ne moom moo di Abdoul Mbaye nee na bu sañoon sax ñu dolli ci bu ñu jotee ay concert u klaxon ci dëkk bi yëpp.
Waaw, concert de casserole de am na réew boo xam ne mas na fa daaneel nguur. C'était en Iran. Man li ma ciy yokk sax, peut-être c'est l'occasion hein. À minuit, waxuma concert de casserole bi doyatul. Na képp koo xam ne yaa ngeeg sa oto, na nga klaxonner à minuit au moins pendant 5 minutes, ñëpp di ko dégg. Loolu ñëw dolleeku ci concert de casserole.
Liggéeykat yi nekk ci wàllu social daal di rek wane seeni njaxare. Ñoom agent yi nga xamante ne dañu wax ne rek dañ leen fàtte ci lu jëm ci wàllu politique ngir mën a yokk seeni payoor. Ñoom ñi nga xamante ne dañuy wax ne liggéey bu ama am solo la ñuy faral di def ci wàllu gestion crise sociale, waaye duñ ci gis seen bopp gannaaw loolu, ndaxte duñu bénéficier benn indemnité bu jëm ci wàllu liggéey boobu noonu. Travailleurs sociaux yooyu nga xamante ne sax démb ñoom tamit dañoo jano woon ak taskatu xibaar yi ngir rek ñu laaj ñu gën leen ñuy gën a bàyyi xel seen liggéey ak tamit seen traitement salarial, ñu bàyyi ko xel tamit gën ko yokk. Ñu dem ci compte rendu bi nga xamante ne Aminata Mbare Sow ak Younous Diatta ñoo ñu ko defal.
Daanaka bëriwul ñu leen di dégg ñuy wax, waaye tey jile ñii di ay travailleurs sociaux fas yéene wax lu leen metti ci seen liggéey. Ñu jàpp ne buñ ko comparé ak yeneen corps de métier yi, seen liggéey bi dañ ko ñàkkal solo fii ci Sénégal.
Travailleurs sociaux yi xamuñu exactement seen gëdd. Moo tax ni ñu leen di traité, surtout sur le plan salarial, wane na ko, ndax amul benn ndàmpaay boo xam ne dañ ko lëkkale ak métier travail social. Te boo demee ci yeneen corps yi dafa am. Léegi travail social ndax métier la boo xamante ne bi dafa matul métier, wala li ñuy liggéey ndax dafa gën a ñàkk solo que yéen ñeneen ñi li ñuy liggéey? Loolu mooy question bi. Te jàpp nañ ne travail social xëy na fii lañ ko xaw a ñàkkale fayda tuuti, mais soo génnee nga xam ne travail social du caaxaan.
Ñu jàpp ne nag ñoom seen liggéey lu am solo la ci biir société bi, ndaxte ku nekk ci jafe-jafe wala am crise, ñoom ñooñee la ñuy soxla ngir defal leen.
Parce que gis nañ agressivité ak violence boo xam ne xëy na su fekkoonte ne nit ñi amoon na ay structures sociales, ay services sociaux yu bari yu doy yoo xam ne dañ fay dem di ni ñuy diisoo ak ñoom, li leen teg ci yoon, xëy na du ñu egg fenn fi. Mais nag nit ki su fekkee dafa toll ci benn état bi te gisu ku ko defal, ñaare mën a def ba def lu mu bëggul. Donc loolu ñu ne aussi il faut ñu amaat ci jàngat, gën a joxaat gëdd services sociaux yi. Su ko defee ñu gën di mën di recevoir nit ñi suñu tolloo ci yenn état yi, gën a waxtaan ak moom, ñoom gën a xool naka lañ leen di accompagner ba du ñu def ay musiba naaru lay.
Ci seen jàkkaarloog journaliste yi, ñii di ay travailleurs sociaux ne ñu ngi tàllal loxo nguur gi ngir ñu gën leen a dugal, waaye tamit gën leen a jox gëdd ci bu ñuy tabax yenn programmes sociaux yu ci mel ni programme national des bourses de sécurité familiale, couverture maladie universelle, plan Sésame yi ak yeneen i programme yoo xam ni dañ koy tëral ngir gën a jàppale ñëw doole yi. Ñu jàpp ne seen liggéey ci wàllu woowee la, te buñ leen ci dugalul du ñàkk ni dina am yenn gàkk-gàkk ci ni ñu bëgg a doxalee programme yooyu le.
Ñi nga xam ne Dañoo nekk ay mag, dem ba mënatuñu seen bopp.
Jacqueline Fatima Bocoum nekkoon fi taskatu xibaar bi ñu ràññee, moom nag mu daal di fësal benn téere tuddee ko Recueil de mes tweets, mu di benn ouvrage bi nga xamante ne lu toll ci 1200 tweet ñoom ñoo ci nekk. Auteur boobule kon di waxtaane lu jëm ci wàllu mbëggeel, waaye tamit lu jëm ci wàllu àdduna, lu jëm ci wàllu dee tamit, ak tamit jàmm ci wàllu social. Mu di kon yenn thèmes yu nga xamante ni jot na ko bind ci boobule téere. Moom mi nga xamante ni spécialiste en communication la, kooku di Jacqueline Fatima Bocoum daal di kon organiser benn cérémonie dédicace démb ci après-midi bi. Nee na kon moom xalaatu la yegg, en tout cas pare fii nga xamante ne moom mooy fi mu toll jamono ji ci wàllu publication de recueil. Ñu déglu ko au micro de Maymouna Ndiaye ak Mardian.
Li ma ci indi rek lu bees mooy dama dajale ay tweets yu bëri, maanaam ay bind yu bëri yu ma am ci loo xamante ni lépp dundu nit ñi rek la, di ko boole, daal di ko tënk ci benn téere bu ñu ooyee tey recueil de tweets. Mu doon loo xamante ni dama ko def pour que nit ñi bu ñu liiree sama post, des fois dañu namoon li nga bind wala bindoon nga fi lii avant, ma dajale waat yëpp comme ça ñu xool li ma bindoon yëpp, ma continuer di ko bokk ak ñoom. Damay def attention sama entourage, maanaam dama bàyyi xel nit ñi, bàyyi xel relation humaine, gëm trop xaritoo, gëm trop tamit doomu aadama. Bëggoon rek xëy na di continuer di waxtaan ak ñoom ci anamu àdduna, parce que je pense que nit ñëwul rek créer dara fii, fekk nañ fi lépp, mais xëy na li ñuy rafetal rek mooy ànd bi, diggante bi, xalaat bi ak nu ñu bëggee dëkk bi dox itam. Donc li ma bokk ak nit ñi rek xëy na mooy yeewu suba, des fois bëgg nit mu bàyyi la wala bëgg nit mu ànd ak yow, yeewu suba xuloog sa xarit, xam aussi ni ngay waxtaanee pour jubóog moom. Lépp daal dama ko tënk ci def li nga xamante ni moom la Yàlla sant doomu aadama, mooy di xalaat lu baax, di def lu baax, di digal lu baax, di wane lu baax, di jiitutu lu baax. Donc je pense que tey dama wane aussi que livre ak internet mun na ànd. Dañ doon wax internet dafay rey livre, rey papier. Tey ci internet laa jóge waat, dellu si waat ci papier.
Voilà, fi la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di la delloo leng yi Cheikh Tidiane, ni ko pël yi di waxee gasi.
Jërëjëf Marcel Maron. Chérif, dégg naa yegg si naa, mais ñemewul dugg si.
Ne ko mu ñëw def comme kii.
Donc biddanti bi moom Ñemewul dugg si, mais na toog foofu rek.
comme Marcus Thuram.
Tey moom carton rouge quoi, soxlawuñ ko ci plateau bi moom Chérif Dia. Dañuy dem.